Di leen jaajëfe bu baax a baax, ñoom 1xBet di suñu sponsor officiel, di remercier également CO pour suñu nekk suñu partenaire ci CAN bi. Alors, de retour sur seen plateau Petit Déj, dañuy enchaîner tout de suite avec la rubrique musique ak Sister Fa.
Voilà, mu ngi noonu, comme niñ leen ko annoncé woon ci début bi, dañuy ñëw ak suñu invité bi Badou Garage. Après ñu daal di ñëw ci buzz du net bi, incha Allah rabbi. Badou, sànq defe naa ni nuyoo woon nga téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi toog di bàyyi xel émission bi, waaye dañuy ñëw rek ci parcours Badou, waaye bëgg nañ xam aussi kan mooy Badou Garage, pourquoi aussi garage bi ci turu Badou, ndax Badou dafa am garage wala qu'est-ce qu'il y a? Waaw.
Waaw Sister Fa, question la boo xam ne moom daanaka daa pertinente, ñëpp a koy laajte. Ak musique bi may def, mbalax, xam nga nit bu fekkee da ngay yëngu ci wàllu culture, nga war a am benn surnom boo xam ni mooy accompagner loolu. Léegi Badou Garage nag sama turu artiste la, parce que si boo duggee ci garage, di nga fa fekk façon oto bu ne, oto bu mag, oto bu ndaw, xam nga lu wax, façon bu ne dafay daje. Léegi nag loolu message la bu lay wan ni maanaam man defuma mbalax kese, damay def mbalax, afro, reggae, te léegi maanaam li nekk ci man bëgg naa ko wane pour Sénégal yëpp xam ko. Bu ko defee nga xam ni loolu moo lay yóbbu au niveau international, nga xam ni di nga mën a wayal ñëpp, mais pas Sénégal kese. Voilà, man sama décision si wàllu way dafa doon moderne ak international. Comprends nga, fexe yaatal ko daal ba mu yaatu. Mais loolu tamit bëgguma mu doon ay wax quoi, mais dama ko bëgg a jëfee ba Sénégalais gis ko.
Parce que Badou tamit dégg naa ko ci way yoo xamante ne way cant la, defe naa. Dama dégg rythme boobu.
Waaw, loolu
Jaax man ma yaakaaroon ne côté boobu nga féete, après ma gis nga génn way lion yi, ma gis clip bi mu ngi daw ci télé yépp, ñu ngi koy teg, maa ngi koy xool. Mais Badou, bëggoon nañ ñëw un peu ci carrière Badou, kañ la débuté carrière musicale?
Comme fi nga njëkk a dugal question bi rek, foofu la demee, parce que man depuis bi may doon xale laay way. Depuis bi may doon xale bu tuuti laay way ba ni ma màggee. Dëgg la nag, ci cant yi laa njëkkee, ci cant yi laa njëkkee.
Man son yooyu laa doon dégg ci Badou.
Waaw, parce que yooyu, loolu du man kese. Ah, Fatou Guewel mi ay way cant la gën a mën ko ay way ci kii. Fatou Law ba mii bu demoon ci ay cant ba ko wayee nga ni noonu. Nongolo la même chose. Maanaam waykat normalement war, xam nga dafa am waykat yi nga xam ni ñoom fii ak beatmaker tëggalu leen. Am na waykat yoo xam sax dañu am problème mu bind way. Dañuy bind way jaay leen ko pour ñu way ko. Man nag Yàlla daf maa teggil yooyu yëpp, maanaam don la boo xam ne Yàllaa ma ko defal. Voilà, man damay way comme ni ma ko sentiree. Man balaa ma gën a mën a way sax mer.
Mbaalu si
Waaw, xam nga nit ñi dañuy concentré wu pour way. Man bu ma doon xuloo ca lay way.
Ci la inspiration bi di
Inspiration.
Waaw, jarul may bind. Man lu ma bëgg a wax nii rek mën naa ko way dem sama yoon. Voilà, noonu lay demee. Voilà, am na sama benn way bi may woy, muy sama 100% love bi. Bi ma woy sama soxna.
Ndeysaan.
Boobu dafa fekk takk guma ko. Léegi ak ay difficultés yi am rek, may yi am ci Sénégal, kii nii la toll, kii nii la mel, affaire yi am daal, ki xam nga. Jëkk waaw, ay ak yeneen daal, mooy affaire yi xew di kenn mënu koo expliquer ci télé daal, comprendre. Léegi ma ñëw rek, ndaw si ne ma ni tey daal damaa ñëw seet si ko rek, mu ne tey daal damaa bëgg nga jàppe ma ni
Ko expliquer
Jàkkaarloo sa caméra ba.
càmmiñ. Waaw, damaa bëgg nga jàppale ma ni càmmiñ, ma jàppale ni kii, jàppe ma ni jigéen, ma jàppale ni càmmiñ, ba pare di jooy. Xam nga ku lay bàyyi, ku leen a bàyyi ma ba pare di jooy.
Kooku bëggul nga.
Ah waaw, après bi ma demee géej, dama dem géej rek way wi ñëw. Dama dem géej toog di ko xalaat nii rek. Way wi ñëw.
Boobu da nga demoon toog lan pour lan pour?
Parce que boobu waaw, bëgg, xam nga bëgg bi sori na ci man quoi. Ensuite temps yooyu mënu ma ko expliquer, ma dem géej toog.
Yaa mën a bëgg.
Waaw, non, man sama jabar nag nëbbuma ko, ah vraiment dama ko nopp, dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Bu baax sax. Waaw.
Badou, mbëggeel toll na la foofu.
Weesu na loolu, man def naa lu gën a garaaw loolu.
Lu gën a garaaw loolu mooy lan?
Man weesu naa loolu. Gisee, xam nga man.
Gën a garaaw jooy am na.
Waaw.
Mooy lan?
Mooy lan?
Man sama jabar mus na tas.
Waaw.
Ma ñu andi ko kër benn papa, rakku papam pour fanaanal ko. Ma tëdd sama kër, tëdd tëdd, jéngu affaire góor, jéngu jéngu ba sonn, mënuma ko muñ, parce que affaire mbëggeel bu ñu la ko expliqué nii mënoo ko xam ne.
Waa la wax.
Faaw nga dund ko. Xam nga nu ma def? Dama ñëw ba ci taatu fenêtre bi rek yuuxu.
Yuuxu def na.
Ndeysaan.
Way way ko.
Sérénade lii la tubaab naan.
Sama mbëggeel nii la toll.
Oh la la la.
Rëy na ba weesu géej.
Su doon taw la ma ni waame wal na bay wala nga.
Tel seen lii.
Ndax xalam demoon na bay neexooy te jille bum jot doog. Ndax xalam demoon na bay neexooy te jille bum jot doog. Ma ne ko dama judd gisuma baayoo, ma def la sama baay, dellu def la sama yaay, nga doon sama mag, waaw, ma def la sama rakk yi, du yaay sama cheikh.
Ay gardu say
Man yow laa bëgg, yow laa miinoo, bul dem bàyyi ma.
Mu ngi lay dégg boobu.
Yaa ji fëgg bunt bi ne duñ la ko jox, duñ la ko jox.
Léegi xale bi gàdduwul ay bagage am topp la, Badou.
Moom bàyyiwuma lépp, mënoo ko expliquer. Dama la bëgg a wax ni pour wan la, gis nga.
Léegi Badou, suite bi eggalee lii de.
Def naa ko ci way wi. Way woowu mooy way wi ab bind, way woowu amul big bind ko, amul fooy. Boo demoon Sodav di ko laajte ne way wi ana fooy bi rek, duñ la ko wax.
Léegi yow Badou, kii bi suite bi lan la léegi bi nga way loolu?
Mi ngi ci cassette bi, mi ngi ci
Ndaw si nu mujj?
Léegi ndaw si dafa jóg wala?
Mais diri nañ ma lu ëpp loolu, mënoo ko expliquer. Diri nañ ma lu ëpp ko ay 3 mois taxul ñu jox ma ko, teewul dama cee la ngaamu rek. Jaar naa foo xam ne man dama la bëgg a expliquer, gis nga affaire u mbëggeel.
Man damaa essayé leen Bintu Fall gi dee ci kaw. Yow Badou mën ngaa bëgg de.
Man noonu laay bàyyee nag. Waaw, noonu laay bàyyee man, genre nit yooyu laa man.
Waa genre yi, waa dëgg
Seen xol ñoo dañuy jàpp jàpp.
Su may gëm, Dama du ma gëmantu. Même sama sëriñ bi ma ko gëmee, dama koy gëm. Man xam loo mënul ay affaire espion di jàpp ci suuf di bàyyi, mënuma yooyu.
Doo xel ñaar.
Man déedéet, man su may jàpp damay jàpp ba mu jeex, ba ñëpp xam ni kii nii la mel. Su ma la bàyyee nag moom, comme bàyyi la ba pare di romb sow di ko wax ne déedéet, man su ma la bàyyee même muusi sax dañuy xam ne bàyyi naa la.
Lii laa gëm.
Man genre nit boobu laa.
Waaye nag mën ngaa bëgg bëggee lu métti.
Laay daxel meetul ma bàyyi la nag.
Mais est-ce que naturel loolu noonu? Parce que li nga ma wax fii tamit taxul ci mbedd di yuuxu nii.
Dama nopp sama jabar ba di ko wax ci télé. Loolu kay xanaa fa la wax.
Léegi kooku noonu moo nekk sa jabar ni ba tey?
Ba tey mooy am nañ ay njaboot.
Ah, après mujj nañ la ko jox.
Jabar quand
Ah, bu baax. Moom ma c'est que man déggoo li ma la wax néew.
Parce que ngir nga quand même góor nga quoi, da nga war a takk yenn jabar.
Mais xam nga lan laa doon mi kii sama man sama kër xam nañ ma.
Dégg Aliou Sow
Comprendre nañ ma sama soxna. Man sama soxna maa ngi moom réeréwuñu. Bu ma la waxee ne sama cassette yi sama soxnaa koy aw ak samay doom, doo ko gëm.
Ah, sa jabar moo lay aw.
Te kat li ci gën a yéeme, man du ma géwél.
Sa jabar waykat la moom.
Affaire yi da lay dikkal rek.
Maanaam dafa am loo xam ne Yàlla moo koy may.
Dëgg la.
Man sama jabar dañoo ànd ci lépp. Ndeysaan, man maa ngi ñëw fi ne nii waxtaan bi maa ko def.
Yow yaa ko def waykat wala moom?
Maa ko def waykat, maa ko Dama daan peinture jamonoy peinture.
Mu lay aw. Waaw.
Di ko yóbbu sànc, su may peinture mur yi, muy peinture fenêtre rek ay bunt.
Ay yow mbëggeel am na
Maanaam loo nekk yow da nga ko ciy boole mu nekk.
Lépp la ñu defandoo maa ngi moom, lépp tout.
Mais
Lii mooy vrai
Nangu naa la Badou, man bëgg yu métti wax dëgg fa neex Yàlla.
amour.
Mooy vrai amour. Nee na mënuma ko ak sikk.
Mais Badou, affaire bi, est-ce que t'es sûr que normal?
Non, normal du ay mystique du daara. Man ci boppam maa mel noonu.
Non, si,
Xam nga lan la? Xam nga dafa am yi nga xam ni ma wax la benn affaire. Nit su bëggee Sénégal fi mu toll, boo bëggoon tey nii Sista Fami, dañ naan da koo liggéey wala teyu ko wala lu mu am jox, fekk du loolu. Comprendre nga baax la Gis nga jigéen ñi ay millions lañ.
Loolu am na ko.
Ki taxaw reconnaître la, nangul la. Comprendre yenn saa ngeen jaar fu metti. Ensuite tamit ki la bëgg te nga xam ni yow kii boroomi alal ñi ngi nii, ñu la ëpple, mu bàyyi ñooñu ngir yow. Ba pare ay mbokkam jàkkaarloo yow, xam nga xam ni yow pauvre nga, yow amoo.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Comprendre nga baax na. Voilà, ensuite man it sam papa gaañu, ñu tuddee ma sam papa.
Ndeysaan.
Oo ma ay yeneen kay. Léegi il fallait que tamit man kooku damay fexe tamit. Ay nit ku ne nit yenn saa yi nga am ci moom lu la metti.
Sagal ko ci ay mbokkam ndax ndax yow.
Lu la metti sax loo xam ne yéen wala moom mu def la ko, mais du moom nga ko lii, da nga naan il fallait que ma def lii parce que dama ko war a teral, dama ko war a sagal.
Parce que li mu daj ci famille am ndax yow.
Voilà.
Foog nga siggil ko, sagal ko.
Te man sax tamit daj naa tamit ngir moom. Loo xam ne tey jii man su ma pertoon moom du ko am.
Yàlla baax na, yal na leen Yàlla sàmm yéen ñaar ñëpp, sàmm seen ànd, ngeen dund ba seen njaboot di leen teral, incha Allah.
Amiin yaa rabbi. Daa am couleur
Badou, nga dugg ci art bi, génn nga ay son ba def sa clip bu yàggul dara, way ko gaynde yi. Waaye bëgg nañ nga ñëwoon ñu un peu ci clip bi, naka la demee ak lan moo la inspiré à ce que nga way lion yi nii, ndax jamono mouvance bi ñu nekk nii la, kaan bi ku ne di génne, wala loolu yàgg a togg la?
Woy wi tamit mooy comme li ma lay wax rek. Su ma la waxee ni fi mu jugee doo ko gëm sax. Su ma la waxee ni woy wi Serigne Saliou laa ko woyoon, doo ko gëm.
Nga ëlbati ko way ko gaynde.
Sëñ Saliou Mbacké.
Ku la wax loolu doo ko gëm.
Lu tax loolu?
C'était en 2010 bi ma koy way Sëñ Saliou.
Sëñ Saliou làkk ba am 3 ans.
Waaw, comprends, c'était en 2010 laa way way bi Sëriñ Saliou. Mais ak peut-être yëpp loolu mënuma ko expliquer fii, mooy yi am ci cant yi.
Tënkal ñu ko waaye.
Voilà, mooy cant yi day am yu ci am yoo xam ne ci kër sëriñ yi daanaka comme Real ak Barcelone, yooyu fépp la am. Comprendre nga, yoo xam ne mënu ko expliquer quoi.
Wax na dëgg de.
Comprendre.
Ay bintu faar.
Waaw.
Way xaqataay nii.
Xam nga fi ma naan Xam nga way yaa ngi koy dégg fi ma naan xam-xam bi wétte wóoru ma ñëpp xam ni daal.
terrible.
Ngay dégg ñaan Sénégal mooy sunu réew mi. Xam ni fulla fayda ak ngor mooy jël.
Eeru cant la, wax nga dëgg.
Sénégal mooy sunu, xam nga foofu la ma Xam-xam bi wétte wóoru ma ñëpp xam ni daal Cheikh Béthio Serigne Saliou.
Waaw. Moo tax man la eeru way ko cant la.
Ma ne ko waa Côte d'Ivoire de ñoom de lii leen waar. Xam nga la Cheikh Béthio seen xam-xam bi wétte wóor mooy ñëpp xamit Yàlla xarnam ba ñëw na Xaadimal Mustafa nge waaw. Wayu cosaan la, waaw, comprendre nga. Mais bi ma ñëwee bi ma
Kon ban nga bokk?
Taalibe Cheikh Béthio.
Cheikh Béthio laa.
Mooy cantaakoon.
Mais nii yaa ngi fa ba tey ci biir.
Mais bu ma fa laa dëkk, fa laa jóge nii, fa laay delluwaat bu soobee Yàlla.
Kan si sëñ Saliou ndigal wala soxna Aïda?
Non, yooyu moom du ma ci waxtaan.
Dama sëñ Saliou la wala soxna Aïda
Affaire yooyu
Non,
cantaakoon?
Non, ñoom yooyu du ma ci waxtaan. Parce que man musicien laa. Lenn daal moom gis nga bi nga nee ma ndax taalibe Cheikh Béthio.
Nga ne Cantaakoon nga. Xam nga Cheikh bi ba mu làqoo, soxna Aïda fi ne ak sëñ Saliou mais loolu nga nekk ci dara nekk ci fii laa nekk wala fee laa nekk.
Li ma leen bëgg a expliquer Xaara, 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 xaara tuuti.
Sëñ Saliou.
Xaara tuuti ma leeral la, xaara tuuti ma leeral la. Loolu dafa am yooyu ay dafa am yeneen match ay bara Real ak Barcelone te man néew ma ci loolu, man musicien laa.
Mais kay ma Taxaw Badou, loolu noonu dara nekku ci pour nga ne sëñ Saliou laa ànd wala soxna Aïda, dara nekku ci parce que ku nekk am nga foo ànd.
Xaar, xaar, xaaral ma yeggal. Déedéet, loolu waaw, loolu sax bu ñu ko waxee. Day mel waa xaaral, xaaral, day mel ni bu boobaa damay taxaw ci taxawaay ragal péete te néew ma ci taxawaay ragal péete.
Ah, kon
Xam nga lu tax?
Non, sëñ Saliou.
Dama xaar, déglu tuuti ma xel, man maa ne ci biir. Man maa ne ci biir. Xam nga ko way jëlu way ko sëñ Saliou tourné way ko yëpp national mooy yow yaa xam la ne ca biir. Comprendre nga baax na.
Ngay wax ni mënoo fee wax lu ma.
Déedéet, déedéet, waaw, mënoo ko expliquer ma waaw, xaaral, xëy na mënoo man damay way déglu mas bi.
Waaw, on avance, demal ci leen waa.
Damay way te man su ma wootee exemple comme Youssou Ndour bu ñëwoon Stade Caroline Faye Gueye, doo xam ndax catholique nga fa wala tijaan nga fa, murit nga fa.
Li ngay wax ne xam naa ko, da ngay bañ.
Voilà, léegi Non, déedéet, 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 man ñu ma xam ñëpp xam nañ fi ma féete.
féetale la fenn waaye nag.
Comprendre nga baax na ñu ma xam
boo toogee ñi lay seetaan war nañ xam kan mooy Badou, war nañ xam fan la nekk ak ci.
Waaw, mais loolu maanaam damaa bëgg te dugg ci match Real ak Barcelone boobu man bëgguma ci.
Waaw, ñu avancé ci way bi. Ba exemple nañ jàll ci kii.
Voilà, loolu la quoi. Man damay damay bëgg comme ci musique laa ne Ma musique professionnelle, jël sama bët teg ko ci Youssou Ndour.
Nañ jàll. Waaw, nañ jàll ci way bi.
Comprendre nga baax na ma sama bët man ci Youssou Ndour laa ko teg.
Focus.
Waaw, ñu ñëw ci clip bi.
Man damaa bëgg su ma wootee waa kër Sëñ Saliou yooyu wuyu si ma, waa kër Soxna Ayda yooyu wuyu si ma.
Ba tey yaa ngi ñëw ci li ma la wax. Ñu ñëw ci clip bi, ñu ñëw ci clip bi.
Voilà, clip bi tamit bi ma koy def noonu laa ko réaliser. Comprendre nga.
Kan moo réalisé clip bi?
Man la ak waa studio 108 bii, mooy ñoom ñooy tourné sama clip yi. Sa clip yi muy jotee defar yëpp ñoom ñoo koy tourné.
Ñoo koy defar.
Comprendre nga, idée yi dañuy ñëw lu ñu war a def comme man ne lii laa xalaat, lii laa nangam, ñoom ñu baax. Su ma ñëwee wax joxe samay idée, jox samay nangam, ñu ànd ceeg man. Comprendre nga. Espace yi tamit am na ci yoo xam ni yenn yi lépp mënoo ko expliquer, mais yenn yi tamit dañ la koy kii noonu. Maa ngi nuyu tamit directeur stade Caroline Faye bi, ndax moom it moo ma ko yombala tamit bi laajuma 100 francs, laajuma 1000, laajuma fukk. Comprendre nga, muy ku baax. Loolu it du ma ko fàtte parce que nit bu la defee teraanga war na tamit nga wax ko parce que mënoon naa
Dëgg la. Te yéen yi ngeen am sax yéen artistes yi ñi leen di jàppale, waaw.
Voilà, te wax dëgg Yàlla mu defal moo ko tamit di nit ku baax. Comprendre nga. Ensuite tamit samay waa koñ ñi ngay gis ñëpp samay waa koñ la.
Ndeysaan.
Waaw, ñi ngay gis nii ñoom xale yi man xaw ma woon ni sax xale yi dañuy xamuñ xam nañ ndax xale yi ñoom dañuy def, ñoom dañoo am habitude. Xam nga man dama daan def su ma génnee kase def caravane Mbuur, jël ay oto yëpp ci ay nit, defar ay t-shirt, def yëpp wër.
Sa caravane wa.
Comprendre, wër Mbuur. Léegi man bu ma génne kase rek xale yi tamit ñëw sama kër.
Ndeysaan.
Ne ñoom it dañuy dem, ñoom pour ñoom caravane la ñuy dem, par ñu ñëw Etienne daal leen gis daal ne nañ dugal xale yi.
Boole leen ci clip bi.
ñu dugal leen ñoom it ñu ñëw.
Mais Nice na.
Comprendre nga, nii lañ ko tourné. Comprendre nga, mais tamit dama ko def comme man xam nga tey équipe nationale buy football, yow ngay sénégalais di patriote, war na tamit li nga mën nga jàppale leen si. Su ma amoon moyen jox leen mayo mbaa ma jox leen godaas mbaa daal dama koy def, mais comme Yàlla sama baat la ma dégg, Comprendre nga? Te mënu ma dem ci terrain ba, ma jël sama baat ak sama xam-xam.
Muy sa participation.
Ma jox leen ko. Comprendre nga? Léegi nag di seet, di séentu tamit ñoom. Ñoom it ñu bañ ñoo fàtte ci ngir def effort yu ñu mën ba kii li mu ragal ñu mun ñoo andil coupe bi.
Macha Allah.
Parce que man gëm naa ni ñoom mun nañ ko andi.
Waaw.
Si buñ ko bëggee ba pare kii waxtaan ci seen biir. Gëm naa parce que joueur yu baax rek a fa ne. Wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw.
Ndeysaan, am na solo Badou. Ñëwal ñu un peu, génn nga clip muy Gaynde yi. Est-ce que mën nañ xaar après ndax yeneen clip dina ci bokk wala ñu ngi nii dugg ci décembre bi, ñëpp a ngi way wayu mbëggeel, Badou gis ñu ko ci loolu. Bientôt Saint-Valentin mu ngi ñëw, est-ce que Badou am na yeneen projet yu mu teg à part way bi nga xamante ni génn ko récemment muy Gaynde yi?
Waaw, instant bi am naa six sons yu ne ci studio bi. Yoo xam Bii rek laa ci génne.
Yu pare wala? Yu pare.
Waaw, bii laa ci génne. Parce que comme Coupe d'Afrique bi la. Su ma génne woon fi ne nii way, da koy rey. Maanaam day rey way wi, dootul génn.
Ah.
Léegi ensuite, même bu dul loolu tamit, côté bi nga waxoon ci côté cantaakon yi, defar naa beneen way boo xam ne tamit pour cantaakon yi la.
Ah, macha Allah. Yow daal kenn du mer, ñëpp ngi.
Comprendre. Voilà, loolu la. Man noonu laa ba dama bëgg way woo. Xam nga yaa ngi fàttaliku Ismaïla Lo.
Ku ne gis boppam.
Mës nga dégg Ismaïla Lo ku ko vaar mbaa ku ko indil?
Ah non, dafa gudd tànk, wax nga dëgg.
Yaa ngi koy fàttaliku Ismaïla Lo ku ko ne ku ko vaar.
Mu ngi fi di baax rek.
Comprendre nga? Pourtant mosoo dégg ñu Ismaïla Lo lii mu wax de waru koon wax.
Dëgg la.
Lii mu solo waru koon solo. Man dama bëgg, bugguma way comme way sarax rajaban. Bugguma def Waaw, dama bëgg di way, man sama bëgg di way loo xam ni nit soo amee problème diglu ko mu njariñ ko.
Ah, yow ci ñooñu ngay référé wu.
Maanaam bu fekkoon buzz laa bëgg rek, am naa ko bu yàgg. Parce que li ñuy def ak li ñuy wax mën naa koo wax. Mais après sama doom bu ma gisee dinaa rus.
Ah, ok.
Bëgguma loolu, dama bëgg a way fi Omar Pène waye, fi Youssou Ndour waye, fi Ismaïla Lo waye, ba pare di habillé wu correctement.
Macha Allah, loolu de lu am solo la ci artiste.
Man noonu loolu laa bëgg.
Maanaam yow carrière ngay def.
Man disque d'or laa bëgg.
Très bien.
Waxuma la ay affaire kii de foofu ma de.
Non, dëgg la te mën nga ko am sax nag.
Da ngaa gëm sa bopp Badou.
Laa ilaaha
Dëgg la, nga ko am.
Timbre vocal bi dafa grave de.
Dëgg la.
I Man billahi wallahi wa taala, xoolal, nëbbu ma ko, làqu ma de.
Ñii sama bi.
Mos ngaa dégg waykat wala damaa mën a way? Mos nga koo dégg?
Waaye yow da ngaa mën a way.
Man damaa mën a way te xoolal du ma ko def ay wax de, déggoo ma de.
Léegi sax.
Déggoo ma de, waxuma loolu de.
Ni da nga am ngëm-ngëm, gëm sa bopp.
Non, du affaire, waxuma ko pour comédie wala wut buzz.
Dëgg la, da nga gëm sa
Dama dama bëgg a prouver loo xam ne sénégalais ci boppam ñooy nangu seen bopp, xam ni lii lu mën a ne la.
Ku ne xam nga sa bopp.
Gis nga ni seexloo lijjantee ba mën international. Baaba Maal mën ko. Tey Thione Seck def na lu bari ci yoonu musique. Mais am na foo xam ne Sénégal la yem. Au niveau international xamuñu ko. Xam naa loolu. Youssou Ndour, waykat yi fi mu leen di téye, fi mu leen di daal, kenn ku ne bu la soxlaa fi mu la yóbbu xam naa ko. Waale fi muy bu diyoog yow fi mu la yóbbu xam naa ko.
Kon Badou, nañ la bàyyi xel.
Comprendre nga baax? Non, soxla woo, dama la bëgg expliquer lii, dama ko gëm, dama koy dund te dama leen di wan ni damay musique man.
Dëgg la, te da nga nar a prouver.
Waaw, loolu laa bëgg man, damay
Da nga am orchestre wala da nga am kii ay
Waaw, Mbour nag, Mbour maa ngi fay def yooyu, maa ngi fay tëgg ay relais 82, yaa ngi dégg, ay Lex Club, yooyu yëpp dama koy def di organiser. Am naa tamit wax dëgg yaay musiciens yi ñooy jouer. Comprendre nga? Ba sama studio bi may defee tamit, sama waa ji moom it ma sant ko kile, moom it ku baax la, ku yaatu studio, moom it qualité son yu baax lay defar. Comprendre nga?
Te Dior moo lay kii ba tey aw.
Ak sama doom.
Moo lay ak sa doom.
Sama ñaari.
Sa doom màgg na ba lay aw, ñaata at la?
Xale yu ndaw, kenn ki 14 ans, kenn ki 12 ans.
Te ñoo lay aw.
Doo bàyyi xale yi dem jàngi moo gën yi ngi leen.
Day jàng, man sama doom.
Mais da nga koy perturber ñaar yëpp mënu ko.
Déedéet.
Waaye dafa fiir de.
Parce que c'est xam naa non du loolu.
Jàng tamit dafa fiir.
Xam nga lan la dama la bëgg a expliquer nii. Dafa am loo xam ne Yàlla moo koy def. Yàlla moom moo koy def. Xale yi, man samay doom bu ñu jàngee xasaayit nga bàyyi.
Macha Allah.
Bu ñu demoon sama kër mbaa boo duggee ci internet bi nga tàppee di nga gis samay doom fi ñu jàngee xasaayit. Comme naa te pourtant ay notes yu baax la ñu am. Sa fi ñuy dëkk ba bu ñuy joxee ay remise diplôme si sànq sëriñ Mais sama doom meilleur la.
Meilleur élève yeeg yooyu. Macha Allah.
Sama doom bi compo yi passé, at bi passé, deuxième la jël, keneen ki jël première.
Macha Allah.
Te ci télé laay wax.
Macha Allah Badou, temps bi dañu xoj, ñëwuñu un peu rek ci projet yi. Badou lan lay préparé waat à part clip bi nga xam génne na ko la moo tax vite fait rek ñu tàggatoo parce que temps bi dafa am beneen.
Waaw, instant yi moom maa ngi ci yeneen son yi nga xam ni ci actualité lay wax.
Incha Allah.
Ak ci wàllu kër. Comprendre ak ci nga ak fi Sénégal toll. Fi Sénégal toll nii, man fa laay waaye actuellement.
Incha Allah.
Léegi loolu dugal naa ko. Comprendre nga, bu waree génn fare xam naa peut-être damay xaar lii bu génnee, bu weesoo kan bi, bu weesoo rek damay génn benn.
Incha Allah.
Parce que li may bañ mooy mu rey kii bi. Léegi nag man su ma sañoon sama son yëpp dama koy clip, mais munta nekk.
Parce que tey mënoo def album, clip dafa seer. Mënoo def benn album six titres wala si nangam nang. Ensuite tamit am na benn message bu ma bëgg a jàllale. Bu ma ñor.
Vite fait rek.
Ñi nga xam ne état bi la, bu dee ñu ñuy dégg. Ñun waykatu Sénégal, li ñu teg na fa la waykat war a jaar. Man ak samay morom yëpp jaar nañ fa. Mais du ñu gis suñu bopp. Lu dul comme nga doo comme yi xew. Wala comme yi xew wala nga sol sa sabadoo dem di sàmbay mbayaan. Te man bëgguma doon musicien yooyu. Man dama gëm ni.
Tënk ka rek, temps bi jeex.
Voilà, mun nga léegi man dama xalaat. Ministre de la culture ba tey man xawma ko.
Amadou Ba.
Man xawma ko, man Badou xawma ko.
Mais da ngay dem Sodav ak ñooñu nga leen di jege di déysante ñoom après.
Avant Ma riir quand même parce que
nga am ay retour incha Allah. Tàggatoo Badou, temps bi dafa ñu xoj, jeex na.
Moom laa tàggatoo de, damay ñaan ñaar plateforme yi fi ne. Ñu dimbali ñu ba ñu mën di ci jaay suñu musique, comme CD amatul, clé amatul, carte mémoire amatul. Plateforme yi fi ne, ñaari fi ne. Ñu fexe ba ku soxla son Badou mbaa son Youssou Ndour, ñu ne dinañ la ko jaay exemple 30.
Mais da ngay jug dox jëm ci Badou incha Allah, da ngay jug dox.
Def nañ ko, mais xam nga li tax ma di ko wax fii? Parce que tey am na foo xam ne boo fa demee, ka nga war a gis amaana sax duñ la ko wan wala doo ko gis, wala boo ñëwee mën nañu soofanta soxla, mais bu fekkee ñun ñëpp jooyandoo nañ ko.
Incha Allah dina
Mën nañ ci taxaw pour dimbali ñu ci. Pour nga xam ne musicien bi ñoom dinañ ci am dara, état am ci dara, mais artiste bi tamit am ci dara. Parce que da ngay investir lu bari te doo gisaat sa bopp.
Yàlla baax na incha Allah. Badou, message bi defe naa ni jàll na. Badou, am nañ mbégte jàkkaarloog yow fii, dara la ci biir Walfadjri Petit Déj. Macha Allah, nga nekk nit ku baax, nit ku disponible aussi, vraiment di la ñaanal Yàlla bon vent, carrière bu nice. Waaw, ku am Macha Allah, kontaan nañu.
Ku ragal jabaram, ku ragal
Sénégal moom tant que ñu ngi naan la da ngaa ragal sa jabar rek, tu es sur la bonne voie.
Buzz du net bi dañ ciy jàll vite fait, defe naa ni dañ koy tënk rek, jël ci ñaar rek parce que temps bi moo ñu ko dul may. Dañuy ànd ak waa régie rek dem xool suñu premier élément bi rek, daal di ñëwaat sur le plateau. Bu baaxee Bintu Fall nga ne fa di xàqataay ak reetaan rek.
Dafa sikk.
Mbokk yi, Birahim génn na àdduna, waaye ku baax génn na àdduna, ku jullite génn na àdduna. Birahim Ndiaye, bu ñu demee ci làmb ji, naka la ñuy xamee ni julli jot na ci Birahim Ndiaye? Max Mbargane, Mor Fadam, ñooñu bokk nañu ci ñi nga xamante ne ni dinañ xam ni julli jot na, ndaxte lu mu leen di fekk rek dañuy daal di jóg. Birahim Ndiaye ci wàllu bëre mu nekkoon Grand Dakar, mais dëkk di bëre Faas, ndax mbiita mu ànd ak moom ñu dem Faas, nekk ci ginnaaw Mbaye Guèye. Saa wu Birahim di bëre Faas yëpp dañuy ñëw Grand kër yaa Ndeela, kër yaa Ndeene, fa la ñuy ñëw di magam Birahim di ndijaayi xale yi, foofu la ñu koy ngembe. Ñu ngi fàttaliku keroog bi ñu bëree ak Ambroise Sarr, ñoom Mbay Siis ak ñoom Mbiitaat, Mbay Guèye, Guèye Camara, ñoom Sadio, ñoom ñëpp ñu ngi woon Grand Dakar dem yóbbu Birahim. Combat boobu daf ko match nul. Combat yi mu bëri yépp nag Grand Dakar la ko ngemboo, danoo dëkkoon, mu nekkoon sama mag, nekkoon sama xarit.
Mu ngi noonu. Waaw, bëggoon nañ dégg nag témoignage yu tonton Père Bécaye Mbaye bi waa ci.
Est-ce que duñ ko dégg dégluwaat? pour mën a xam quoi.
Birahim kii bi Waaw, da doon def ay témoignage ci Birahim Ndiaye bi làqu keroog. Birahim Ndiaye nekkoon ancien lutteur, moo décédé semaine bi. Mu doon def ay témoignage ci moom. Père Birahim ne nekkoon na ku baax, koo xamante ni ku yaatu la, ku laabir. Père Bécaye mu ngi wax ci témoignage bi, nee na fi ñu doon xamee ne sa waxtu julli jot na, moom ku ci mel ni moom ay Mor Fadam, bu ñu nekkaan ci stade bi wala ñu nekk ci événement wala daje, bu waxtu julli jotee rek lépp lu ñu doon def dañ koy bàyyi dem julli. Mu nekk loo xam exemple la ci génération bi nga xamante ni ñu ngi fi, muy mbër yi nga xamante ni ñoo fi nekk actuellement. Da ku ne xam ne ni dëgg la, liggéey neex na, lamb neex na, million neex na, mais dafa am loo xamante ni da ci bokk, muy diine ji, li nga xamante ni Yàlla moo ko santaane, muy julli gi, ñu war ko di matal. Te loolu yëpp lu ñu war a bàyyi xel la, ndax bu ñu fàttaliku, mosoon naa fi indi émission fàttaliku bi ma jëlee Mor Fadam, ñi ma jëloon ñuy def témoignage ci moom ñëpp dañ ko wax am diine gi, te dafa nekk loo xam dafa am solo, parce que mag ñi dañu amoon diine, te man lépp lu ñu doon def rek bu waxtu julli jotee dañ koy bàyyi ba Père Khadim Samb sax mu ngi ko doon wax. Donc mu nekk loo xamante ne lu am solo la, parce que àdduna lii yëfi àdduna la, lépp dafay jàll, lépp dafay jeex. Li ci des mooy li nga fiy jëf ak li nga fiy def ak li nga fiy bàyyi, te nga dem ñu lay seedeel lu baax que ni dafa amoon diine, dafa dal na xel, te nekk na loo xamante ne lu am solo. Donc nañ ci bàyyi xel, nekk ay référence. Ñu koy ñaanal Yàlla fee mu dem gënal ko.
Fii mu jugee, Yàlla nañu dëddoo jàmm ak salaam. Monde làmb ji ñëpp a ñàkk, ñëpp a ko jooyandoo. Témoignage yi tamit, kàddu seede yëpp benn la, baaxoon, am na yëg ci nit. Ba tey ki ma makki sama coiffeuse moom may wax loo xamante ne am solo la ci moom, que ni daf ko bëggoon, fonk ko, saa yu rombaan doon doxantu da koy ñaanal. Mu nekk nit ku baax a baax nag, te loolu defe naa ni doy na sëkk ci ay seede. Dañuy jàll ci deuxième bi rek vite fait, bu dee amu leen loo leen ci sànni.
Macha Allah, xanaa di ko ñaanal Yàlla yërëm ko rek, comme li nga wax nag, àdduna moom ku jaamuwul Yàlla perte nga.
Perte nga, dëgg.
Waaw, mën nga fi nekk, xaalis bi neex na, les relations et tout, mais suñu relation ak Yàlla mooy prioritaire.
Mooy prioritaire.
Donc genre yi day dalal xel te day jox nit ñi gën a sawar ci di ko ñaanal. Yal na ko Yàlla yërëm, xaree ko aljana firdawsi. Nga enchaîner tout de suite.
Mu ngi noonu. Ñu enchaîner ko rek, décès yi ba tey rek, parce que ku ne xam ne semaine bi ñu génn dafa doy waar, dafa metti, semaine bu diis la, muy décès Xaar Mbay bi, mais aussi tamit décès Jali bu ñuul. Jali bu ñuul ak Fatou Mbaye, ñëpp déggoon Xaar Mbay bi sax lundi de barki démb waxtaan nañ ci ba Abdou Guité mi ñu fi invité woon, moom it wax na ci, def na ci ay kàddu seede. Madiaga aussi waroon nañu jox benn vidéo, mais vidéo bi ki ni mu demee la, Mansour Mbaye Madiaga nekk acteur comédien, ñëpp xam ko. Voilà, mais vidéo bi am nu mu demee, mu ngi noonu. Mais dañuy ñëw ci Jali bu ñuul, ma Xaar Mbay mu ngi nii moom it, macha Allah. Ñu gis kàddu témoignage yi nga xamante ñi mu bokkaloon liggéey Seede nañ seede yu rafet, macha Allah, ba ci sëriñam.
Ñëpp wax nañ ko.
Li may wax rek, am kilifaay li am solo, boo ko amul amoo solo, te ku réerul da ngay yomb ba max. Te moom defe naa ni nga làqu dëddu say sëriñ, say doomu sëriñ, ñëpp ñëw teew def ay témoignage ci yow, lu am solo la.
Am na solo.
Donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, xool suñu doxalin aussi, xool naka la ñuy jëflante suñu diggante ak suñuy moroomu jullit aussi, dafa am solo bu baax a baax. Xaar Mbay ñu koy ñaanal, parce que nekkoon na fay fonctionnaire fee ci Sorano, mais aussi nekkoon na fa directrice aussi, nekkoon exemple aussi ci li nga xamante ni mooy culture bi, parce que ku ne gis na ni jamono ji ni ñuy doxee, artistes yi naka la ñuy jëflante. Ñu war a bàyyi xel mag ñi nga xamante ni dañ fay nekkoon ak mag ñi nga xamante ni ñu ngi fi ba tey, te yàq ñu nekk seen sëy, nekk seen i ménage et tout, di dem di ñëw te yàqalu leen dara ak seen art.
Dëgg la, Surtout.
Ba pare jëf fi nag jëf bu mag a mag, mu nekkoon icône, macha Allah.
Héritage bu rafet lañ fi bàyyi.
Xaar Mbay Aussi tamit Jali bu ñuul dañ koy seedal même seede bi aussi, moom tamit ñi mu dëkkal moom la ñu wax ci moom que ni nit ku baaxoon la. Ku ne gis na ko, yàgg na bégal Sénégal, moo ko soxnaam soos di Jali bu xees, Jali bu ñuul, Fatou Mbaye ak moom ndeysaan ñu nekkoon nag ay ndaanaan, nekk artistes yoo xam ñoom it ay référence lañ. Di ko ñaanal fu mu jëm gënal ko fii mu jóge aussi. Moom Jali bu ñuul, macha Allah, mu ngi nii ak ree yu neex ji, macha Allah.
Ndeysaan.
Bu génnee rek mu neex, moom ak soxnaam su baax soosu, macha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax, ñoom ñi nga xamante ne dañoo làqu ñëpp. Ñu ñëw ci bi nga xamante ne moom lañ ko tëjee vite fait, ndax dañuy njëkkanteeg temps bi sax, mooy mu tëdd vidéo bi nga xamante ni xale bu jigéen bi jëkkër ji takkal na ko ñaareel, mu taal parking otoom, mu ngi xëy fee ci Mauritanie. Ñu xool vidéo bi rek ñëwaat. Waaw, non, bii.
Agressé nañ ko, jël nañ.
Waaw, Pierre moom lu ko dal?
Mais est-ce que lii dëgg la dëggantaan ja?
Tey cat topp nañu. Bon, xale bu jigéen bi jëkkër ji dafa takk ñaareel, mu dem taal parking otoom ba taal ba oto yëpp lakk, mu ngi nii.
Léegi nag ba tëj nañ ndaw si rek kaso.
Les femmes sont devenues audacieuses.
Ba tëjee nga kaso.
Ça dépend ci jëkkër ji, bu porté plainte moom dinañ ko tëj, ndax wujj jar na lii, c'est ça la question.
Elles sont devenues dangereuses.
Waaw.
Mais est-ce que du ak réewande aussi ah?
Doy na waar de, mais wujj Taal parking sa jëkkër quand même, loo xamante si lay suturlu, si la lay sutura.
N'importe quoi. Mais da ko war a fase ko.
Et fa li ci gën a choquant mooy les commentaires.
Yow da nga koy fase. Da nga koy bàyyi kooku bon la.
Waaw, comment ah c'est
En fait, les gens trouvent ça drôle, mais il n'y a absolument rien de drôle là-dedans.
Non, non.
Ndax bu doon seen parking frère wala seen parking papa, du leen neex.
Non, du leen neex.
C'est pas parce que
Man nu mën a def ba taalandoo oto yi yëpp ñu mën a tàkkandoo?
Non, non,
Ah, te moom sax moom elle a pensé à sa santé.
Day toppante après.
Mais xam nga boo meree, gis nga moo tax ñu ne nit boo meree rek mer dafa garaaw.
Waaw, mer dafa dëgg la, Dafa garaaw.
Boo meree, il faut nga am benn Maîtrise bi, sinon di nga def loo xam après da nga koy regretter.
Waaw, doo ngay am maîtrise.
En tout cas doy na waar, mu nekk loo xamante ni chaque jour day ñëw.
Day wal quoi.
Dañuy wax góor ñi, mais jigéen ñi tam chaque jour dañuy def. Nañu xoolaat suñu bopp. Am na yoo xam ne jaru ko, boo mënul toog wala mënoo ko supporter, mais nga dem sa yoon. Jarul ngay taal, jarul ngay soode ni, jarul ngay def dara. Na nga dem sa yoon.
Non, kii kay Wala boo ko mënul tëj kaso si di nga ko baal, mais fase ko.
Sincèrement.
Kii kooku du nit ku baax.
Ah vraiment, doy na waar de, doy na waar daal.
Parfois c'est juste des problèmes psychologiques aussi de.
Na ko bàyyi.
Waaw.
Du psychologique.
Parfois tamit
Il y a des personnes qui sont tellement déréglées intérieurement.
Parfois mën na am.
Alalu réew mi, samay alal doom sax, yow say bu fekkee amal nañ doom sax, moom dafa war a ay doom yi dañu war a.
Gàcce la de en tout cas bu dee am nañ
Peut-être aussi Jaar jaar mook jëkkëram, xam nga yooyu yëpp mais ça ne justifie pas cela, moom je suis d'accord, Absolument pas cela.
Mais loolu yëpp mais ça ne justifie pas waaw, loolu yëpp du raison. Ñu ñëw ci li nga xamante ni démb la am, vite fait ñu tëjee ko parce que temps bi, muy li nga xamante ni am na démb ci arène nationale bi après combat bi amoon. Mu nekk loo xam ñëpp a ngi koy ñaawlu nag, mu amoon ci lamb bi amoon dimanche, mu ngi noonu. Wan ñu vidéo bi, Bintou Fall bu neex.
Motom, xoolal borom casque bi, xoolal, agressé nañ ko, jël nañ motom, ñu ngi koy dóor, ñu ngi koy dóor, xoolal, ñu ngi koy dóor. Lii moo am Sénégal. Xoolal, ñu jël moto bi, xoolal gaan bi xeex na ba génn ci. Xoolal, ba léegi agresseur yi bàyyiwul, ba léegi bàyyiwul, ba léegi bàyyiwul, ba léegi bàyyiwul. Aja grand, heureusement. Téléphone, say téléphone lañ jël. Xoolal loolu. Non, rëcc nañ la. Sénégal ñoo war a xoolaat seen bopp. Arène nationale fii la xewee. Saa yu làmb amee, lii moo fii xew. Ñun ñëpp ñoo ko gisandoo te kenn mënu cee wax. Lii ku ci mën a wax na ci wax flagrant.
Daal mu nekk loo xamante ni ñu ngi koy ñaawlu, rafetul ci gis-gis, vraiment dafa ñaaw. Lii nag chaque jour ñu ngi koy jooy, surtout ñu dëkk foofu, insécurité bi dafa ëpp, parce que lamb saa yu amee rek nga gis ci yu mel nii, parce que li neexoon ngay dox sa soxla ñëw tombe ci ñëw ñu bëgg a yóbbu sa moto, finalement mu ñu yóbbu moto bi, ñu yóbbu sa ñaari téléphone. Donc metti na, metti na vraiment, ñu ngi koy ñaawlu.
Nañuy profité.
Dañuy profité ba pare ful lay nekk, mënoo xam kan la, mënoo koo dàqee.
Ci football lay am de, ci lamb lay gën a.
Non, lamb bi moom Non, match yi day am violence, mais comme lamb moom ni mu mel, li fa am amul fenn.
Y avait match.
Ba pare ñi fa dëkk, entourage bi foofu noonu dañu sonn aussi. La arène nationale fi ñu ko teg baaxul, sincèrement ñun d'accord ci, ñun waa banlieue, fi mu nekk baaxul. Du
En tout cas niveau insécurité actuellement Sénégal tamit, vraiment état bi war na ci Zone yëpp la, agression yi, vol yi.
War na ci jóg.
Léegi yenn heures yi sax, même yow, au-delà de 18 heures, 19 heures, les gens craignent de sortir tellement il y a de
En tout cas doy na waar daal, doy na waar. Mu nekk loo xamante ñu ngi koy ñaawlu vraiment. Ñuy ñaan ñu jug si ak ah.
Non, lamb dafa am njëg. Dañu mettre nañ ñiy def organiser lamb yi, nañu fay assez suffisamment de sécurité.
Billaahi, billaahi, billaahi.
Nañ leen fayloo.
Parce que lii tam metti na daal, neexul, neexul de, sincèrement image yi ñaaw na, rafetul ci suñu gis-gis.
Des activités qui étaient supposées servir à la population, bien-être, affaire yooyu et tout, mais léegi nit ñëpp dañ koy
Kuñ ci jàpp.
En tout cas ñaaw na, ñaaw na. Image bi di circuler di daw nii ñu koy gis, ñaaw na, rafetlu ñu ko dara dara dara. Mu nekkoon loo xamante mu nekkoon yi ñu xawoon segg rek indil leen ko tey, partagé ko ak yéen, muy li gën a fës ci internet bi. Di leen jaajëfal, di nuyu Ndaama Fashion bu baax, Chéri Zal nekk fee ci marché jeudi, nee naa leen saa yu baaxee moom la. Maa ngi koy jaajëfal, sama mag bi, aw ma fayam, parce que Sëriñ Tuubaa, aw ma fayam, dama ko bëgg sama xol ndax ni muy sonnee ci man des fois sama yaram day daw. Maa ngi koy gërëm, di gërëm sama yaay, di ko ñaanal gudd fan ak weex, waaye di gërëm képp koo xam yaa ngi toogoon di bàyyi xel émission Petit Déj, maa ngi lay jaajëfal. Di nuyu bu baax a baax koo xamante ni kenn la ci man, bëgg ma, fonk ma lool, vraiment aw ma fayam. Man des fois dafa ma koy xool sax damay rus, parce que nit des fois da lay bëgg tellement que yow après da nga naan kii man lan laa ko defal, lan au fait lan laa ko jox, doo xam. Mais maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Seyda, maa ngi lay gërëm di la wax ni que man it foo ma teg rek teg naa la fu ko raw, macha Allah. Ma sista d'amour Badou, waaw Badou, mbëggeel bi ma ak man bokk, man Badou mbëggeelam bi ma bëgg man daf maa jaaxal.
Bii mooy mbëgg vrai bi nag.
Man bëgg yi man bëgg vrai dala ma de, Yàlla nga dal.
Mais xanaa di ma may ma sant ko, gërëm ko.
Bien évidemment.
Sama jigéen bi.
Waaw, dëgg la, bilaay dëgg la.
ndax moom dafa baax. Wax ba pare Wàcce boppam.
Dëgg la, bilaay.
Ndeysaan, da lay gis mel ni 1000 ans la lay gis ba pare.
Ñoo far, ñoo far.
Mais lii lépp tey sama toogaay bi grâce à moom.
Ñoo far.
Comprendre kon moom bu ma fi toogee ba jóge fi te sant ma ko, damay doon baadool.
Déedéet, déedéet, yow ñoo far.
Bu la defalee teraanga wax war na nga sant.
Ñoo far, ñun ak yéen ñoo far.
Waaw, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla moo xam li mu bëgg.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin, amiin, ñu bokk lépp.
Yëpp te mu oyof lool.
Amiin.
May ko jëkkër ju baax jëkkër ju baax a baax a baax.
Maam 2026 rek borom kër ci Et may souhaiter bonne et heureuse année nag ñëpp, di ñaan Yàlla at bii ñuy dugg mu nekk atu yokkute, atu xéewal, atu naataange.
Année à téléspectateurs yi.
Ku ci am tolof tolof yal na ko Yàlla saafara, ku ci am jafe-jafe ak wér.